Benn waxtu mooy door a jot sënkam. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jot li xabaar yi. Bokk na ci liñ fas yéene faram fàccandi li aju tamit ci wàllu Covid bi fi ñu toll nii, yokk gu mu yokku, 11 nit yu faatuwaat itam ci mbir yi, 462 ñu gàddu doomu jàngoro ji. Lañ ci dikk léegi ak docteur Mamadou Ndiaye. Thiès moom daanaka moo yoonu pekk wi bari na lool itam, ndax daanaka 7 fan ci weeru février ak léegi rek toll nañ ci 260 ak lu toppandi. Li ko waral itam daal mbir mi doy na waar lool ci yëf yi ni mu tëddee. Babacar Ndaw, Mbuur itam yëf yi dafa gën a law, ndax foofu moom li ñuy wax geste barrière yi dafa mel ne daal nañ ko war a wege, dañ ko ne wegewul. Covid 19 bi, njiitu réew mi ne daal itam gouvernement bi na jël lépp lu mu mën ci ay kéemtalaal kattanam ngir itam fexe rek da ba ñàkk yi daal ñu mën ko daal di doxal itam. Daan ci dikk léegi ci njeexital weer wii ak vaccin yi fi ñu ci jot a tolloog responsable yi nga xam ñoo nekk ci PV bi ak li aju ci wàllu fànn boobu. Daan ci dem ba ci fële nga xam ne moo di Babacar Samb, mu jàngal talnu mbir yi fi ñu ci jot a toll tamit daal ak système bi nga xamee ne dañ ko daan jëfandikoo bu yàgg ci wàllu ñàkk yi ne muy tëddee. Daan ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Xalif général Medina Baye fii nu toll nii dana janloog taskatu xabaar yi, am déclaration bu mu fas yéene amal. Loolu gannaaw jullit jumaa ji la, daañ ko daal di tënk léegi, toftal ci incha Allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Mbir mi day ni ñu koy aada woo di waxee rek, caxat la goo xam ne gii mi ngi law di fiqital ñu baree bari. 11 nit yu faatuwaat itam, 462 yore gàddu doomu jàngoro ji, 261 wàllante ci biir askan wi. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye.
Ci 2688 test yi ñu def, 462 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 201 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 261 ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee: 24 ci Louga, 22 ci Mbour, 15 ci Dakar Plateau, Kaolack ak Mariste, 13 ci Thiès, 11 ci Rufisque, 8 ci Kër Massar, 5 ci Diamniadio, HLM Grand Médine, Liberté 6 ak Point E, 4 ci Médina, Ouakam, Pikine, Patte d'Oie, Salémata ak Zac Mbao, 3 ci Bargny, HLM, HLM Grand Yoff, Khombole, Mermoz, Ndofane, Scat Urbam, Sokone, Thiaroye ak Yeumbeul, 2 ci Cité Takko, Koki, Diourbel, Fatick, Guinguinéo, Liberté 3, Liberté 4, Linguère, Matam, Parcelles Assainies, Petit Mbao, Sangalkam, Sicap Baobab, Touba ak Yarax, benn ci Amitié 3, Bentali, Cambérène, Cité Asecna, Cité Comico, Cité Gadaye, Colobane, Dara, Darou Mousti, Diamaguène, Dieuppeul, Fann Résidence, Gibraltar, Guédiawaye, Hann Bel-Air, Kaffrine, Kédougou, Kër Mbaye Fall, Kër Ndiaye Lo, Kolda, Koungheul, Maka Koulibantang, Mamel, Ñaari Tali, Ouest Foire, Podor, Popenguine, Richard Toll, Saint-Louis, Sakal, Sébikotane, Tamba, Vélingara ak Yoff. 293 ci malade yi entré woon hôpital ak ñi ñi topp ci biir kër yi wér nañu. 56 malade ñoo nekk réanimation, 11 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb alxames 11 ci weeru février mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 30,376 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 20,480 wér nañ si, 735 ñoo génn àdduna. Mu des 4,750 ci malade ñi nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital yi ak ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi.
Directeur El Hadj Mamadou Ndiaye, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Benn waxtu moo dem ba fekkoog 4 minutes coow ci la ñuy desandi ba léegi. Thiès tam daanaka daal moo yaru pekk wi fii nu toll nii moom itam, gannaaw Ndakaaru, 7 fan ci weeru février rek lu tolloog 265 ci ay cas jot nañ ko fa nemmeeku. Babacar Ndaw.
Mbas mi mi ngi wéy di def njombe ci diwaanu Thiès. Misaal bi ci juróom-ñeenti district yi fi nekk, xayma yi ñuy def diggante dimanche bi ñu génn ak aljuma tey ji, 200 doomu aadama ak 65 am nañu jàngoro ji ci contamination communautaire, xamuñu fu ñu ko jëlee. Ci lim boobu nag, district sanitaire bu Thiès jàpp nañ ne 117 yi moom moo ko am. Waaye li ci gën a jaaxal nit ñi, ci bésu alxames démb bi, 50 cas communautaire am nañ ko. Leneen li, diggante 8 fan ci weeru janvier ak 9 Fan ci weeru février bi, diwaan bu Thiès am na 50 doomu aadama ak juróom-ñaar yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan si mbas mi. 118 si xaaj bu njëkk ba jot nañ si ñàkk seen bakkan. Bu ñu xoolee si lim bi, ëpp nañu 175 ñoo xamante ne jamono ji diwaanu Thiès am nañu ay loraange si lim boo xam ne ëpp na 3000 doomu aadama yoo xam ne jàngoro bi laal na leen. Ñaareelu vague boo xamante ne ñu ngi wax ne moom moo gën a doy waar, waaye si jamono jooju bàyyeeku bu tar la ñu demeeku fi nga xamante ne moom mooy biir Thiès. Du benn matuwaay boo xamante ne gis nañ ko si kilifa yi, rawatina ak comité bi saytu wàllu xeexu mbas mi fii si département bu Thiès. Rax si dolli, mairie yi ak conseil départemental gisaguñ leen benn jumtukaay boo xamante ne def nañ ko si. Ñu ngi wax ne budget yi moo duggagul. Rax si dolli, mairie bu ville bu Thiès, 60 millions yi nga xamante ne war na ko jox tailleur yi si seen desitu xaalisu masque yi, fayagu leen ko. Moo tax tailleur yi banque seen loxo. Leneen li, protocole sanitaire bi ñuy wax mel ne dañ ko néewal doole fi nga xamante ne moom mooy Thiès. Du fenn foo xamante ne daal gis nga nit ñi gëdd bañ ko war a jox mi ngi am. Misaal bi, xew-xewu kër yi muy ay cérémonie familiale ba léegi mi ngi am, ngénte yi, takk yi, dëj yi, nit ñi ñi ngi dajaloo ba léegi. Te loolu de kilifa ñi nga xam ne ñoo yor wàllu kaaraange yëg nañ ko ne misaal bi bërëbu tàggatukaay yaram yi sax nit ñi ñoo nga fay dem. Bis tata yi ba léegi ñu ngi def surcharge mu fees dell. Mel na ne jamono ji waaye kaaraange yi coow pëmburkaat ñu bari jàpp na ne moo leen ëppal solo, ne bés bu ne ñu ngi fay xëy, waaye it sax di jàpp ay doomu aadama foofu di leen convoqué. Leneen li, marché bi nga xamante ne marché yi nekk Thiès, préfet jëloon arrêté 19 fan ci weeru janvier, ba léegi jàpp na ne wàcc 6 heures bi moom kenn respecté wu ko. Leneen li gën a métti xolu askan bu Thiès, benn bërëb bu ñuy faje muy CTO bi nekk ci l'hôpital régional El Hadj Ahmadou Sakhir Ndiéguène, jamono ji dafa débordé. 22 lal yoo xamante ne pour diwaan bi yëpp. Ñi nga xam ne ñoom ñooy fajkat yi naqarlu nañ bu baax a baax seen ñàkk jumtukaay. Nee nañu koppar yi ñuy wax ci mbas mi moom dañ koy dégg rek. Ba tax na tey jii loolu sax moom moo gën a méttil seen liggéey, ba tax na faat bi ñu nemmeeku nañu bare ñu ngi ñàkk seen bakkan. Tey jii war nañu xoolaat taxawaay bi ci xeex bi nga xamante ne war nañ ko xeex mbas bi ci Sénégal, rawatina fi nga xamante ne moom mooy Thiès. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ca Mbuur yëf yi dafa gën a law. Benn ñaari fan rek luy tolloo luy jege 40 yoo xam ne ci wàllante ci biir askan wi la. Bettul nag nit ñi, ndax ne ñu daal Mbuur moom nit ñi sax dañoo respecté wul li jëm ci wàllu digal yi leen waa kër docteur jox. Moustapha Sall.
Mbas mi mi ngi wàllante bu baax a baax fii ci diwaanu Mbuur, te moonte day askan wi boo leen xoolee li nga xamante ni moom la kër docteur yi digle, duñ ci def dara. Muy seetlu bu metti nag ci ñenn ñi.
Mbas mi fi mu toll xaw na doy waar ci biir Sénégal. Suñ dëkk bi Mbour moo gën a tax ñuy wax, moo waral ñu jël Thiès boole ko ci loolu. Ndax boo demee marché Mbour wala nga dem garage, da ngay gis ne ñi takkul masque ñooy ëpp ñi takk masque. Loolu nag mooy waral transmission communautaire bi gën a law.
Corona bi nag lu doy waar, lu doy waar la, parce que corona bi sax doyul waar. Yaakaar naa ñun ñoo doy waar. Corona bi ku nekk xam nga ku ci dee wala ku ci feebar. Ku dee ci monde sportif bi xam nañ ñi ci feebar ak ñi ci ñàkk seen bakkan. Ci famille religieuse yi am na, yéen ay journalistes xam ngeen ko, ak ñeneen ak ñeneen. Ku ko bëggul gis na ku toog midi pile, naaj bi tàng jër, ngay ñàkk ne gisuma jant bi, kenn mënu ci dara. Mais yaakaar naa li ñu war mooy takk masque.
Souleymane Ndiaye mii moom bërëb la yor di centre bu nga xamante ni dafay dalal ay ndongo, ay taalibe, di leen dimbaleeg yu ni mel. Waaye fii képp ku fi dugg dey da ngay dëppoo ko li ko docteur digle.
Ñun ñu ngi ci loolu, yooyu la ñuy dox. Am na fu ñuy raxase loxo, infirmerie kenn du fa dugg te doo takk masque. Salle de classe bi ñun dañoo confectionné ay masque. Ñuy jàng salle de classe bi ku nekk am nga ñaari masque, personnel bi ku nekk am nga ñett masque ak yeneen masque jetable bi duñ fi bàyyi. Le port de masque dañ koy rendre obligatoire par force. Xale yi ñu amal contact, c'est des porteurs sains. Ñun am nañ chance bu affaire yi commencé, ñu dem seete ci ñi responsable Covid bi fi Mbour, waxtaan ak moom, mu jox ñu ay firnde, jox ñu ay tegtal, ñu jéem a mooy parce que protéger suñu bopp mooy protéger xale yi, mooy protéger ñi ñu bàyyi suñu kër.
Ñi nga xamante ni nag ñoom la ñu dénk suñu micro, la ñu wax mooy ñàkk mën naa nekk benn ci saafara yi ngir jàngoro ju jóge fii ci mim réew.
Ñàkk bi man njariñ laa ci gis. Duñ ay mag lool nag, waaye gis nañ fi poliomyélite, gis fi yeneen i ñàkk yoo xam ne moo ñu sauvé ba tax tey nekkuñu ay waaye laago. Ñàkk yooyu mooy ñàkk yi rek. Buñ nee ñàkk bi boo ko ñàkkoo moom moo lay protéger ci coronavirus, war nañ ko gëm, ndax mun dina am lu mu def ci suñu xel ba tax liñ daan ragal dootuñu ko ragal, ñu mën a dem ci suñu yeneen i yitte.
Ñun ku ci tukki da ngay ñàkk, ku ci am doom dinañ ko ñàkk. Xam nañ le programme élargi de vaccination, ñoom poliomyélite rek, ñoom rougeole ak yeneen ak yeneen, te xamuñ ñeen ñàkk la ñu fi doom, mais wóoru nañ ko koy ñàkk. Donc confiance boobu am ci ñàkk boobu mooy am ci biir rek. Ñàkk bi bu ñëwee coow lay bëri, mais ñi bëri na déedéet dinañ ñàkk, parce que dina dem ba ku bëgg a tukki di nga ñàkk, dina bokk ci affaire yi. Te coowu ñàkk yi yaakaar naa ñi xam buñ doon wax coow li du bëri.
Donte couvre-feu am nag état d'urgence, teewul feebar bi mi ngi jaaba jonge, ndaxte Mbuur li muy am ci cas communautaire bari na lool, lu ëpp 40 ci lu matul 2 fan fii ci diwaan gi. Moustapha Sall, Mbour, Sud FM.
Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Covid bi maanaam daal, njiit réew mi rek wax ne daal lépp loo xam ne lii Jëm na ci ay matuwaay nañ ko jël daal ba ñàkk yi daal di mën a nekk loo xam ne lu jàppandal lay doon. Campagne bi ñu ko war amal ci njeexital weer wi nga xam ne ci la ñu nekk, askan wi itam fi mu toll nii kenn ku nekk ak ni nga ko gisee fii ci biir Ndakaaru. Abdoulaye Diop.
Tur bi naka la?
El Hadj Wilane.
Ay atam weesu 20, mu yor cigarette ci loxo bi. Ba ñu ko laajee na xam El Hadj noppi na ngir ñàkku, lii la tontu.
Man déedéet, man moom vacciné ma moom mënul nekk. Lu tax mooy dalul sama xel daal, dafa dalul sama xel ndax xaw ma lan laa siy jëlee, xaw ma après lan la may jural. Comprendre nga? Donc nit ki boo koy defloo benn affaire, li nga koy defloo war nga xam lan la siy jëlee, ban résultat la siy am après. Mais ñàkku bi man xaw ma lan laa siy jëlee après, dalul sama xel daal vraiment.
Ay njàkkare yu mu daal di bokk ak Serigne Mbacke Diarra, moom mu ne amul benn kóolute.
Non, pare wu moom, franchement parler pare wu moom, ndax boo xoolee li nit ñi dégg rumeur bi à chaque fois ñuy dégg ñuy wax fii bii moo gën a baax wala bee moo gën a baax tamit, loolu day tax ñu ne inquiété wu ñun Sénégalais yi. Dama nag franchement parler man sama bopp laay wax ak ku ma déggal ku nekk tamit doo vacciné wu ndax xamuñ naka la, xamuñ nu mu demee. Voilà, amu confiance, franchement amu confiance moom ci loolu.
Ginnaaw ay simili yu ñu dox, ñu daal di tase ak Mamadou Sarr, atam weesu 50, moom nag nee noppi na.
Ñoo ko déggandoo. Loolu daal mujj dafa mujj daal dog benn waxtu moo dem ba fekkoon tolloo 11 minute. Ñàkk yi ba léegi itam ñi nga xam ne daal ñoo di responsable yi ci nekk ñi ngi waaj bu baax a baax ngir loolu itam ñu mën a fexe daal Sénégal gi yëpp itam ñu bari ñàkk bu lu mu gàtt gàtt ñoom téeméer bu nekk xanaa boog 90 ya. Babacar Samb.
Gannaaw ba njiitu réew mi Macky Sall ci conseil des ministres wi daal di weesu sàkko ci jëwriñ ji ñu denk wàllum wér-gi-yaram ñu daal di baral procédure yu jëm ci ñax wi ngir xeex mbas mi la di Covid 19, responsable yu programme élargi de vaccination daal di nañuy taxaw ci li ni mel, tëral ba noppi ay pexe ngir jotale ñax wi ci réew mi yëpp fileek njeexital weeru février bi ñu daal di ne. Docteur Ousseynou Badiane moo di coordonnateur pour programme élargi de vaccination.
Ñoo ngi ci yaakaar nañ ne délai bi mu joxe noonu fii ak février, bu dee vaccin yi ñëw nañ, parce que vaccin yi ñëwaguñ, ñun dina fekk ñu pare pour mën a ñàkk ñi nga xam ne nii ñoom lañ ko jagleel. Xam nañ ñan lañ war a ñàkk, fan lañ leen war a ñàkkee ak nan lañ leen war a ñàkkee. Loolu déjà leer na parce que Sénégal quand même dafa am programme élargi de vaccination comme ni nga ko waxee. Donc programme bi existé na. Donc foo mën a dem ci Sénégal di nga fa fekk ñuy ñàkk, di nga fa fekk matériel bi ñu war a ñàkkee, di nga fa fekk ñàkk yi, di nga fa fekk ay nit ñoo xam ne tàggat nañ leen pour ñàkk yooyu. Donc ñooñu la ñuy utiliser pour que ñàkk yi su ñëwee ñu mën a ñàkk ñi nga xam ne ñoo ko yellool.
Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bile, mbébét gi moo di fexe ba gën kaa néew 100 boo jël ci population bi ñu daal di ciblé, 90 yi daal di koy jotee.
Waaw, objectif bi mooy ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy ciblé, maanaam personne prioritaire yi, muy ñi nga xam ne ñooy nekk ci bërëb fajukaay yi, ñi nga xam ne nii dañoo am at yu ëpp 60 ba pare am feebar bu nekk ci ñoom la ñuy pour dans un premier temps ñàkk. Donc ñooñu jàpp nañ ne suñ 100 boo jël ci ñooñu war nañ cee ñàkk lu mu bon bon 90 ci lim boobu.
Waaye foog ñu daal di taxawal aw communication bu mucc ayib buy lëkkale ñëpp ngir ragal gi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci askan wi mën a deñ.
De toute façon bu ñàkk bi ñëwee dañ def communication sensibiliser nit ñi pour que ñi nga xam ne ñoom ñoo yelloo ñàkk bi ñu mën a accepter ñu ñàkk leen ngir que feebar bi cas grave yi wàññeeku ak ñi nga xam ne ñu ciy faatu.
Di fàttali ne ba fi mbas mi duggee ba suñ joon yàlla tey, lu tolloox 735 ci ay doomi aadama daal di nañ ci ñàkk seen ab bakken ci lu ëpp 30,000 yu ko daal di amee. Gile feebar dem ba gàllankoor kom gi ak nekkinuk askan wi.
Bala ñoo dem ci wàllu tàggat yaram, El Hadj Malick, kon ñu jàpp fàttali rek ne xalif général Medina Baye fi nu toll nii dana janloog taskatu xabaar yi tey ci àjjuma ji gannaaw julli jumaa gi. Am na maanaam kàddu yu bari yu mu war a rotal. Incha allah ñu ngi taaxeerlu ak suñu bokk yi nga xam ne ñoo toogal Sud FM fële ca Kaolack. Ñu dem ci wàllu tàggat yaram, El Hadj Malick, ñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Dañ ko door wàllu football ñu nuyu ba gën a sell Maodo, doore kook football ak Coupe d'Afrique des clubs. Équipe sénégalaise yi nag war a dugg ci jongante week-end bi ci Ligue africaine des champions ci wàllu phase de poule. Teungueth FC mooy dajeek équipe bi nga xam ne Espérance de Tunis. Match bi nag suba lay doon, 13h lay doon fële ca Tunisie. Ñu toll nag Tunis ñoom sénégalais seen xel dal na. Wax nag liñ bëgg ci jongante boobu noonu. Kii di coach bi nag fi mu toll nii noppi na di joyantuwaat équipe bi ngir rek mën a def lu am solo ci wàllu phase de poule yi. Dañ ci ànd ak Moustapha Sall.
Gulet Teungueth FC di football ci match de poule Ligue africaine des champions samedi ji di gënam bu njëkk. Waa Teungueth di dem ci Tunisie di janoo ko ki nga xamante ni mooy Espérance de Tunis. Mu mel ne nag ñoom seen lépp yemb na te xam nañ fi ñuy teg seen tànk, bu ñu sukkandikoo ki nga xamante ni mooy seen président di Babacar Ndiaye.
Ah, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Xale yi ñu ngi màgg di tukki nànk-nànk, routine bi. Def nañ exploit déjà dugg phase de poule Ci équipe boo xam ne amagul 10 ans. Léegi nag liggéey bi yemul foofu, da ngay dem nga xool ba fan nga mën a yem. Léegi boo yemee foofu tamit, da ngay dellu si nga liggéey localement. Liggéey localement day tax déwén nga jéem ko fekke. Ambition phase de poule moom déjà moo doon balaa ngay dajeeg Raja. Lu ne dégg nañ ko, ñii demuñu woon daaw, ñii forfait nañu, ñii mënuñu dem, dugg nañu. Mais doo doylu ci loolu, da ngay continuer liggéey te xam tamit ne liggéey yemul foofu. Liggéey football moom di nga am défaite tey, suba nga perte, mais da ngay gën a continuer tabax. Ambition yi nag mooy six matchs la. Comme li ñuy wax rek, c'est à la fin du bal qu'on paye les musiciens. Xëy na tey ñu teg mbalax neexu la, suba salsa wala leneen, mais da ngay patient. Ñu jàppale xale yi, xam ne du ay xale yi Tëngéej kese, ñii xamuñu dara, mën nañ dara, ay jeunes lañ, suñuy rakk lañ, suñuy frère lañ. Ñu motiver leen, ñu dem. Lu ñu mën a am Tunisie, muy victoire, nul, défaite, mais ñun demuñu fa pour jëli fa défaite. Li des nag dem ba jeex, lu des ñu dellu si waat jouer ji waat ak Zamalek le mardi.
Faaw ñu def ay pexe, jongante bu nekk ak niñ koy waajalee ngir rek daal di mën a génn ci poule bile. Youssouf Dabo mooy entraîneur u Teungueth FC.
Continuer di liggéey rek yi nga xamante ni moom moo nekk imperfection, ñu gën ko corriger pour que ñu gën a mën a am taxawaay samedi prochain fële si Tunis.
Miin ngeen adversaire?
Mu du ma wax ni miin nañ ko parce que mosunoo jouer ak moom, mais am nañu ay information si moom yoo xamante ni mën nañ ko utiliser pour match bi ñuy daje ñoom.
Lan mooy déterminant ci tour bi?
Oh non, tour bi nii genre tournoi la, mini championnat la. Xam nga, da nga am six match yooyu def, ñetti sa dëkk, ñetti dëkku jàmbur. Léegi il faut que nga am ay stratégie yoo koy jouer rek pour bañ a, parce que du ay match përëx përëx. Waaw, il faut nga ànd ak dal et xam bu baax li ngay def.
Mu nekk bu njëkk Teungueth FC bokk ci phase de poule. Poule bi nag di poule D, mu bokk ak ñu nga xamante ni yàgg nañoo ñëw ci jongante bile. Ñépp nag bokk ci réewu naar yi: Espérance bu Tunis, Zamalek bu Caire ak Mouloudia bu Algérie. Moustapha Sall, Mbour, Sud FM.
Wax ci wàllu Coupe CAF ak tamit lu jëm dernier tour cadrage bi nga xam ne nag dina am. Loolu nag Platinum bu Zimbabwe daje Jaraaf Dakar, dimanche lay doon. Waaye Sénégal yi agsi nañ foofu bu baax ci Zimbabwe waajal jongante bi. Kàddu yi korta mooy nekk Amadou Diop Boy Bandi, bokk ci encadrement technique, ñu rek la mënu cee leeral.
Donc voyage bu gudd la nag, gudd na. Comme dañ si jotoon waxtaan suñu biir, waxtaan si xale yi, préparer leen compétition bi mu ngi soog a door. Donc vu préparation bi njëkk def Dakar ci terrain bi, beneen compétition moo ñu doon xaar mooy voyage bi. Donc loolu dafa bokk si li nga xam ni moom la ñu war a fekk si fii. Donc loolu yëpp si compétition bi la bokk. Donc préparé nañ si xale yi ba daal alhamdulilah egsi nañu ak jàmm ak salaam fii si Harare. Te fii ñu nekk nag, wax dëgg yàlla, équipe bi génnee na par le biais du président Cheikh Seck bi ñuy saluer. Équipe bi mu ngi ci d'excellentes conditions de préparation parce que fii ñu dal nii ci hôtel bi, hôtel résidentiel la. Quartier bi mu nekk quartier résidentiel la. Wax dëgg yàlla amul bruit, ñun rek ci suñu hôtel. Wax dëgg yàlla toutes les conditions daal réunir na pour que ñu atteindre suñu objectif. Compétition bi commencé na depuis Dakar, continuité la rek comme dañ ko préparé woon rek. Donc li ñuy wax ni dafa bokk ci yoon bi. Dékku nañ ko, yàlla indi nañu ba ñu egsi ci jàmm, donc ñu koy sant. Waaw, équipe bu Platinum bi yi ñu jot a xam wut doon wut ci ñoom yëpp, yàlla def nañu ba am nañ ko. Bon, am nañu seen quelques vidéos, am nañu yenn yu ñu jàng ci ñoom. Mais li ëpp solo ci genre compétition bi mooy yow ni ngay dikkee quoi, ni nga yow li nga préparé woo ak li nga takk pour sa match. Donc loolu équipe bi daal waa taayam daal mun nañu wax ni daal ñu ngi ci te fii ak dimanche daal foog nañu ni lépp dina fin prêt.
Si wàllu championnat bi tax na sax ay match yi Coupe d'Afrique yooyu nag, Teungueth, Douane ak Gorée, Jaraaf dañ koy dàq ba jëmmi jamono. Ci système journée bi nag bokk na ci suba Pikine ak CNEPS, dimanche am na Jàmbur Jàmbaar, Dakar Sacré-Cœur Casa Sports, Stade de Mbour, Mbour Petite Côte, Génération Foot ak Ñaari Tali. Ci wàllu Ligue 2 bi tamit am na suba ci samedi ji Demba Diop ak Kër Madior, am na tamit Wakam EJ Fatick, Guédiawaye Port, Linguère Africa Promo Foot, Jamono Fatick, Thiès FC, Amitié Duc, Sonacos ak Renaissance H Maodo.